Li tàmbalee tey, may nañ ñu génne ko ci tey ak suba, ndax mën naa am gannaaw suba lay doon korite gi. Mi ngi waree ci bu ñu xëyee bisu korite gi, waaye comme lu ñuy waajalee bis bi la, boo xaaree ba bisu korite gi nga joxe ko, yaakaar naa ne duñ ci mën a waajal bis bi. Kon tey jii koo ko jox, mën naa am bu xëyee wala bu subaa mu mën a waajal bis ba, ndax dañuy bëgg jullit bu ne la alayhi salaatu salaam wax: "Aghnuhum ani su'aali fi haadal yawm", ñu jox leen loo xam ne danañ ci mën a waajal bis ba. Képp koo xam ne am nga njaboot te sa dund war leen, ndax nit mën naa nekk sa kër di fa dund te ak dundam waru la. Dundam war la mooy lu mel ni sa soxna, nga xam ne même su amoon alal yaa ko war a dundal. Sa waajur su ñàkkee yaa ko war a dundal, sa doom soog a ñëw. Kon kenn ku ne su fekkoonte ni amoo lu doy, waaye am nga lu ëpp sa dund bis, da ngay tàmbalee ci sa bopp, génneel sa bopp, teg ci sa soxna, soog cee teg say waajur, soog cee teg say doom yu ñàkk. Kon noonu lay demee. Maalik loolu la wax: kenn ku ne yaa ko war a génneel sa bopp. Sa soxna su amee su amut yaa ko war a génneel. Soo amut te moom mu am, mu génneel ko boppam. Say waajur su ñàkkee yaa leen ko war a génneel. Say waajur ngay jiital, soo ko teg say doom, su ñàkkee nga génneel leen ko. Waaw, ñi ñu koy jox nag ñii lañu, mooy faqiir ak miskin. Koo xam ne amut te mën a laaj, mënees na koo jox. Koo xam ne amut te mënta laaj, mënees na koo jox. Faqiir nag daanaka mën nañoo wax ne réew mi yëpp daanaka moom lañu, ndax mooy koo xam ne su toogoon weer demul marché, mi ngi yor ci poosam lu mën a dépensé. Su toogoon at demul marché, yor na ci poosam lu mën a dépensé. Te yaakaar naa ne ñi mën a toog at te demuñu marché te sa dépense yëpp di dox bëriwut. Kon ñooñu lañ koy jox. Waaw, li tàmbalee tey daal mënees na koo tàmbalee joxe tey ak suba. Ku bàyyi ba julli iid gi ba noppi nag te mu waroon la, li nga joxe sarax rek la tudd, waaye tuddatul muurum koor. Te muurum koor ci koor gi la bokk, ndax alayhi salaatu salaam nee na yi waroon a matal, yi waroon a mat ci koor gi te nga juumoon ci, moom muurum koor bi moo koy mottali. Kon yaakaar naa ne baax na lool, ndax koor gu mat sëkk Yàlla enregistré la ko, moo gën ma lay enregistré koor yi nga xam ne xëy na wax nga ci loo wërta wax, wala xool nga ci loo wërta xool, wala xalaat nga ci lu jaaduwut, wala def nga ci loo xam ne day manqué. Muurum koor moo ñëw mottali loolu. Asalaamaaleykum.